Ci année scolaire 2019 jàpp 2020, en attendant ñuy xam les autres régions ak année 2020 2021. Nafissatou Dieye, mu nekk taux quand même bu doy waar.
Taux bu alarmant. Si on sait que ça ne parle que d'une seule région quand même, c'est tout de même alarmant. Bu yàggee sax nit ñi xalaat ni élève amatul nag. Wax dëgg Yàlla, xanaa da ngay sol di dem rek pour la forme. Wala nga am parents yu mel ni sama bos ne la di nga jàng force, ngay dem di camper le décor. Ay ca Yàlla baax na. Ba tey ñu waxtaanee Sénégalais sauvagement agressé en Espagne. Ñaari Allemand daal dinañu leen cay teg loxo, Jeanne.
Nafissatou Dieye, mu nekk lu métti encore une fois. Bu nekkul ci Italie lay xewee, dina xewee ci Allemagne wala ci Espagne wala ci benn réewum tubaab rek. Sénégalais yi fa nekk di daan seen doole, ñu leen di wooye les moodu moodu, buñ leen toroxalul, ñu ngi nangu seen ay bagage wala ñu leen di dóor bañ ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti ci ku jóge ci réewam dem beneen réew ngir daan dooleem, indiwaat fii pour njëriñ ñi nga xamante ne moo di seen i ay njaboot. Kii nag ab jeune videur sénégalais la, nekk xale bu ndaw di liggéeyee ci benn boîte la ay allemand daal di jàpp ñaar, daal di koy dóor ba muy bëgg a dee, colonne vertébrale bi am ay jafe-jafe. Actuellement nag ñoom ñaari allemand yooyu, yoon daal dinay def liggéeyam, daal dinañ leen di tëj lu toll ci 2 ans de prison avec sursis, ba noppi daal di leen di teg ab amende bu toll ci 150 000 euros bi ñu war a jox ki nga xamante ne moo di moodu moodu boobu ñu dóor ba. Actuellement mu ngi ca l'hôpital, Nafissatou Dieye, di déglu yaramam ndax gaañu gaañu yi dafa daal di métti.
Dañ du la première fois ñuy gis ni ñuy brutaliser Sénégalais de l'extérieur yi, mais ba tey c'est au rôle de nos consuls, de nos ambassadeurs, ñu gën a bàyyiwaat xel les ressortissants sénégalais, gën leen couvrir, gën leen charrier ba keneen du leen ñeme xoxotal wala def lu ni mel, parce que nag parfois nga ne ci dëkk wéet fa lool ba lu waay yëkkati teg ko sa kaw. Jeanne, xanaa ñu jeexal rek ak info bi mujj. Ñoom Marina ak ñoom Betty, le 5 lañ prévoir doon dem Waly, waaye Waly dàq na ko demoon.
Waaw, malheureusement pour ñoom ñi nga xamante ne ay ñëpp ñi nga xam ne rek ay fans Wally Seck lañ, ndax ñëpp jàppoon nañ rek le 5 juin bi ñu jëm Wally Seck dafay daal di tëgg boobu les concerts, waaye moom daal dina koy poussaat ba le 12 juin. Li ko waxal nag du lenn rek lu dul ay problème technique moo tax mu daal di dàkk concert boobu ba le 12 juin. Ñu bëri nag, Nafissatou Dieye, ñu ngi posé wu les questions à savoir ndax teelul kii lee di Wally Seck daal di jëlaat micro bi, ndax ñëpp xam nañ ne que papaam ji lee di Papa Thione, bi mu génnee àddina yàggul dara, donc décès bi dafa encore beesaat ci bopp nit ñi. Moo tax ñu naan ndax Wally mënuloon xaaraat ba ci kanam. Ñeneen ñi nag d'accord nañ à ce que mu ñëwaat sur scène ndax namoon nañ ko loolu, Nafissatou Dieye.
C'est que nit ñi ñoo maanduwul. Ki ñàkk papaam.
Dafay liggéey.
Ki ñàkk papaam, 40e jour papaam jàll, Sénégalais yépp dëjle ko papaam. Mu jug ne day reprendre liggéeyam. Ajaratu nga ne ko doo ko reprendre ndax sa deewu papa dafa bees. Loolu yëfi nit la.
Waaw, ndaxte àdduna dafa doy waar. Sunu borom bu bëggee ñëpp dañuy ñàkk. Moo xoolal papa Wally jël ko, waaye moom dafa ànd ak benn équipe boo xam ne moom la ñu gëm. Moom la ñu yaakaar, te macha Allah dee du fi gëj. Gën a beste rek moo fi ne, waaye ñëpp a metti la. Ñun ñuy toog ñàkk nañ suñu papa, keneen ak keneen ñàkk na papaam. Dañuy génne loolu tuuti ci xel yi, ñu bàyyi ko mu liggéey liggéeyam. Ndax nag ndogal bi ak tiis bi moom dund na ko ak àdduna bépp, waaye nag suñu borom dafa bëgg bu la tegee nattu nga daal di ko nag fàtte. Génne ko ci sa xel, nga puus moom mu mën a xam ne jaamam bii gëm na ko. Waaye tant que yaa ngi tëdd rek dinaan tey lay bees, ngay tëdd rek na tey lay bees, Yàlla dana kii daf maa yab, maa ko fi indi woon, maa ko jëlaat. Mu toog ne day souffrir, dinaa defaat leneen lu ko gën a diis. Ci exemple laay joxe rek, Yàlla na sori. Moo waral nag kon nit ñi nanu bàyyi wax ji, ndax kan mooy diriger? Suñu borom mooy rey, mooy dekkal, mooy dundal. Faramareen bi dafa jóg pour liggéey, liggéeyam la woon. Papam dem na, am na toloore, mën a toloore loolu, kon nañ ko bàyyi mu Amul problème.
Aïcha.
Dëgg dëgg.
Moo ci des sax nag Betty, parce que nag mënuñu tëdd rek di jooy jëmale. Il faut que nit armé wu de son courage jóg pour mën a reprendre ses activités comme il se doit, si on sait que cette personne là est un porteur de voix, ñi koy déglu dafa bari, ñi koy bàyyi xel bari. Xëy na lii sax mu jugaat woy, c'est un hommage d'une manière ou d'une autre à rendre à son défunt père mi nga xamante ni moom la ñuy jooy ñun ñëpp ba tey noppeeguñu, Jeanne.
Mu doon lu metti torop, ñu koy souhaiter nag Bienvenue ci scène musicale bi, ay soppeem namm nañ ko et on espère juste que bu ñëwee dinañu indilaat yu dàq yi mu fi bàyyi woon.
Aïcha Jeanne, info yi jeex na pour tey. Suba la ñuy gisante waat ci yeneen i information.
Incha Allah, Nafissatou Dieye.
Aïcha, ba tey merci beaucoup à Mignonne Jeanne. Ba tey Mama Diallo, bu la neexee nga làmb serveur bi nag, ndax jot na ajaratu xoolal benn téléspectateur wala ñaar ay soxlaam, waaye itam jot na nga maye ci Facebook live beeg ci serveur bi.
Voilà na fi. Donc nag mën nañ ko tàmbali day léegi ci 88 628 89 90 wala 88 628 28 28, boo leen bëggee Ajaratu Daba Boy xoolal leen, wala boo leen bëggee tamit ci xéwal yi nga xamante ne moom laay maye. Donc mën ngeen woote day léegi nag, li ngeen bëgg rek noonu lañ koy defee. Donc 88 la 628 89 90 wala 88 628 28 28. Alors maam Sidi, bu dee am na kenn ku fa nekk rek nga daal di ñu koy jox. Allo, amagul. Donc xam naa bu ci kanamee rek na fi ñu daal ciy ñëwaat ci 88 628 89 90.
Aïcha, ci kanam tuuti dinañu ci ñëwaat, mais entre temps woy leen di réagir sur les réseaux sociaux. Ay enveloppe 10 000 la fi Mama Diallo yor, bëgg ko jagleel ñi nga xamante ni ñoom ñoo di internautes yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy suivre ci Facebook live bi nga xamante ni moom moo di Sen TV l'officiel. Bu baaxee itam mën nañ xool yi Betty Tilala rapidement ci astuce et bien-être laata ñuy dem marquer une petite pause. Aïcha. Aïcha Betty, ba tey.
Waaw na fi, ba tey rek ci bien-être lay des ak yéen, ndax nag dañoo gis ne jamono ji ñu ci bëri dañuy jënd lool nga xam ne moo di ay pot de fleur yi nga xam ne dafay dund, ndox di leen di dundal, ñu koy roose chaque jour heure bu ñu xëyee. Mais dañuy gis ñu ci ëpp dañuy jël di ko dugal seeni salon wala itam seeni balcon am, te lu ci ëpp dafay joxe lool nga xam ne moo di ay yoo wala ay xeetu gunóor yu sew yoo xam ne mën na la sonal sa biir kër, te itam duñ ci bàyyi xel bu baax a baax. Di leen fàttali rek ne pot de fleur yooyu noonu nga xam ne ndox moo koy dundal, dañ koy war di génne ci ëtt bi wala itam ñu def ko feneen foo xam ne du leen sonal ci biir néeg yi wala itam mu sonal leen ci biir saal yi. Am na pot de fleur yoo xam ne itam nag dundul, yooyu pour décoration la, kon yooyu la ñu war di jël di ko utiliser ci suñu xeetu salon, suñu néeg wala itam suñuy balcon, mu daal di koy génne ba mu gën a nice. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, daf ñuy daal di neex lool, ndax nag pot de fleur yooyu nga xam ne mooy comme genre yi mën nañ koy def ci biir ci ëtt bi, du moins nga xam ne yoo du la sonal, gunóor du la sonal, wala lépp rek loo xam ne dafay naaw, ndax ñoom dañoo bëgg xeetu garab yi. Mën nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, ndax nag ñu ci ëpp tey jii bu yoo amee seen biir kër, ñoom ñoo ko fa indi te duñ ci bàyyi xel. Rafetal kër nag bëgg nañ ko, ndax déco bu nice ñëpp ko bëgg, mais dañuy bàyyi xel bu baax a baax. Fleur bu dundul moom la ñuy def ci biir salon, balcon wala itam sa néeg. Fleur boo xam ne dafay dund moom la ñuy bàyyi ci ëtt bi wala feneen foo ko mënti def, ngir boo heure boo xëyee rek daal di koy may ndox mu naan pour mu gën a mën a meññ na fi jee.
Aïcha, am na solo parce que nag fleur vivante yi nit ñi dañ ko bëgg, mais xamuñu lan mooy spécificité yi la, xaw ma dimbali leen. Waaw, lan mooy li Mama Diallo wax léegi, xamuñu lan la mën a créer, xamuñu lan la mën a, man daan naa ci dégg sax affaire gaz carbonique, xamu ndax yooyu ba tey.
Waaw, noonu lay def, waaw.
Yi ñuy def ci néeg yi ak ci salon yi. Mais bu fekkee ni buy dund bi la boobu nga wax, moom ngay teg ci espace maison bi comme ça mu daal di am air, mën a mbellee et tout.
Mooy comme yi am sa kër yow yu rafet nga ko.
Waaw, yu am këram, xam nga yooyu pour biir salon la, macha Allah. Yooyu boo ko ci defee, déco bu nice la lay jox sa biir salon, mais du la indil day benn problème. Mais nag yi nga xam ne moom ndox moo koy dundal, heure boo xëyee dara mën na ci génn, même ay mbottu sax mën nañoo dox.
Ba pare day boo amul entretien en général dafay salir. Si bu amul entretien dafay salir fi nga xamante ni moom nga koy teg, day senn, day walangaan. Yooyu noonu yëpp jar naa bàyyi xel. Fleurs yi vivantes yi nag léegi nit ñi moom luxe lañ ko def. Alors que ñenn ñi nee nañ nécessité la parce que day tax ngay respirer.
Man kay loolu laa seetlu. Si, loolu laa seetlu nag.
Le matin ñu ne boy kii danga koy
Loolu baax na, mais ci biir kër, ci digg ëtt bi la baaxee.
Waaw.
Ngir boo xëyee di ko jox ndox muy naan, loolu sax mën na dundal sa xol. Comprendre nga? Mais yi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla day dund, nga jël ko dugal ko sa biir salon wala sa biir néeg, wax dëgg Yàlla loolu du baax. Wax naa léegi nii mbott, mais ñuy reetaan, mais mbott fu tooy la bëgg, foo xam ne dafay sedd, te bu ñëwee ba dugg foofu mën na indi yeneen moroomu mbottam ñu ñëw fa, te après dañ lay sonal.
Nekk réunion mbott.
Aïcha Betty, merci beaucoup. Astuce yi am na solo, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, wala ñu rapproché wu surtout ci jardinier yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy faral di jaay yooyu fleur. Xëy na ñoom am nañu ci yeneen i astuce yoo xamante ni bu ñu ko defee yooyu les fleurs du ñu indil yenn loraange. Merci beaucoup Betty, on te retrouve yow itam mardi incha Allah ci yeneen i astuce. Bu baaxee ñu ngi may wax léegi ajaratu mën ngaa jël kenn ci téléspectateurs yi, ndax nag serveur bi ñi nga fay buuxante ba nga toogee ba tey teg sa leket, waaye kenn du ajaratu waay. Aïcha, bu baaxee ngeen jox ko kenn. Allo.
Allo.
Oui, ça va sëñ bi?
Ça va bien, merci.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Serigne Mbacke Fall di woote Cambérène.
Aw ma fii Son de yokkal leen ma fii. Aha.
Maa ngi tudd Serigne Mbacke Fall di woote Cambérène.
Yaa ngi tudd? Allo.
Waaw, maa ngi tudd Serigne Mbacke Fall di wootee Cambérène.
Serigne Mbacke Fall di wootee Cambérène.
Waaw.
Da nga bëgg ajaratu xoolal la. Allo. Allo. Sëñ Mbacke, xam naa doom ji moo ko teg choc fi mu ne nii, moom dem na. Mën ngeen ñu jox keneen itam. Allo. Allo. Aïcha, dem nañ. Xam naa dañu nekk di buuxante nag jamono ji ci serveur bi, parce que nag ñëpp bëgg nañ ci xewal yi, ñëpp itam bëgg nañ moom ajaratu Daba Boy mu xoolal leen. Aïcha, bëgg naa nag bas mayaan ñu dara rek laata ñuy dem pub.
Allo.
Aïcha, jëlal ajaratu.
Allo.
Oui, chérie. Chérie. Allo. Allo. Ma chérie. Ay waay, réseau bi la. Ndeysaan, réseau bi la. Ah.
Réseau bi la, mais mën nañu wéy di woote ba tey ci 88 628 89 90 wala 88 628 28 28. Allo. Allo.
Allo, Mame Sidi le grand.
Allo, oui.
Aïcha, ajaratu jëlal kooku.
Allo.
Allo.
Oui, sëñ bi, na nga def?
Waaw, maa ngi fi, yéen ci jàmm.
Waa, ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér. Da ngaa bëggoon ma maa jox la ci 10 000 wala da nga bëgg a seetlu?
Non, man kay ci xewal yi laa bëggoon.
Xewal yi, d'accord.
Waaw.
Allo.
Allo, oui.
Tur bi naka la, sëñ bi?
Malick Sène.
Malick Sène, fan nga ñuy wooyee, Malick?
Depuis Kaolack.
Dégguma.
Mais depuis Kaolack.
Depuis Kaolack, naka waa Kaolack? Baa ñëpp a ngi si jàmm rek?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Noo leen def ak tàngoor bi? Baa yéen a ngi koy supporter rek?
Waaw, non, tàng na moom, mais tey moom poussière moo ñu sonal.
Ah, alhamdulilah. Nga ne yow ci xewal yi nga bëggoon.
Waaw, ci xewal yi laa bëggoon.
Man de chaque semaine damay maye 500 000 léegi.
Lay wax ni.
Waaw, léegi vu que yow woote nga, bu subaa bëgg naa tamit nga woote waat. Li ngay gën di woote, ngay gën a mën a am chance bokk ci ñi nga xamante ne ñoom laay boole ci 500 000 bi, dégg nga?
Incha Allah, waaw.
Incha Allah, sa numéro mu ngi fi léegi, yow del gën di woote rek, dégg nga, Malick?
D'accord, waaw, incha Allah.
Ayca, kontaan naa trop, mais bàyyi ma bàyyi Ajaratu Daba Boy setal la benn yoon mu gën a neex.
Ah.
Malick.
Da
Yow ñaar yëpp la nekk fa, bu la dara naqar, yow del woote rek di partager. Allo Malick. Réseau bi moo naqari.
Dem tempo tempo, ñëpp dinañ leen jël incha Allah laata 19h di jot, ndax ajaratu moom mu ngi fi. Nee naa leen mardi ak jeudi désormais ci lay toog ci fauteuilam bi teg lekkatam, fas yéene xoolal nit ñi. Mama Diallo itam lundi ba vendredi mu ngi fi, kon nañ ko waxtaanee rek, du dëgg? Def ndànk, bañ a buuxante.
Ah waaw, ñu def ndànk.
Bañ a buuxante.
Bañ a buuxante, waaw.
Ayca, ba tey bëgg naa bas nga jëlal ñu nag téléspectateurs yi nga xamante ni boobaak léegi ñu ngi réagir surtout ci Facebook live bi laata ñuy dem xooli suñu ay partenaires, bas.
Waaw na fi. Ndeysaan, dama jëm ci sama yaay ju baax, muy soxna Baali Muntaxa. Waaw, ku ne xam na ko, kooku xamuti dégg nga ko. Soxna Baali Muntaxa di sama yaay, di sama xarit, di ko baax. Fan yi bu koor gi masaana jot day def social. Di dugg ci Tuubaa, xam dafa am ay sànc sunu ginnaaw. Néew yi doole yi di leen dimbali, di leen jox ay saaku ceeb, di def lépp. Barki démb nag moo woote woote bu rëy, Nawleem yépp wuy su ko Mbàkke Mbàkke yi mu def fondation Soxna Baali, nga xam ni li ko tax a jóg mooy dimbali néew yi doole yi, 62 millions. Koo xamul dégg nga ko. Damaa bëgg yéen ñii taxaw fii ci plateau bi, Soxna Baali bu dee mi ngi may seetaan wala Soxna Ami Xumma mu baax mi nekk ak moom, damaa bëgg ñii nga def ay enveloppe yi ngay def ci nit ñi ci ñoom. Moom mi ngi may dégg te bu ma déggee dana ko def, man du ma xantu. Mooy Soxna Baali Muntaxa, nga xam ne bu wax ji baree du moom, waaye bu jëf ji ree mooma. Sëriñ Sooy bu la bàyyam tudd, dafa ragaloon Yàlla. Sëriñ Sooy bu Sëriñ Bamba ko jur, waaye mbokk ndeyam Cheikh Abdoulaye mi yaatal Touba ba fu la neex aw. Ñooñu Soxna Mariama Jaxate la seen yaay tudd. Soxna Mariama Jaxate, Soxna Jëng si la libaas la yaayam tudd, Joor si la libaas, Fat si la libaas, Matar Mariama libaas, libaas ma pàtti ndumbe jëng càmmi njël ko ba daaru ma pàtti ma ñaa orom sala Yaasin Njaay pend gëdd. Cheikh Abdoulaye ayub la Amadou Suré bàyyi ma nga meew nu Sëriñ Sooy bu sa baay ku yàqi waxam danga ko defaraat. Sa kër maam daaw ñu gàcce alxuraan aali xëri maam rek la woon ak juga aram Serigne Ndiaye sama maam. Soxna Baali Muntaxa, yaa am personnalité, yaa riis, yaa juddu. Réew mi nangu naa ko la mag, waaye kenn du la gën.
Dëgg la, yaay Baye Cheikh Diallo kenn du moom.
Nga bëgg soxna Ami Xuma sama xarit boobu ak soxna maam Marème Gaye nag, macha Allah, kabala Yaasin maamam nga xam ni yàqul dara. Soxna maam Marème Gaye mi ci tiis yi ci man fàttiwuma benn yoon. Damaa bëgg nag bu dee yaa ngi may déglu, damaa bëgg xale yi enveloppe yi nga koy joxe ak li ngay def nga def ko ci ñoom.
Loolu rek la mën.
Waaw, mën na ko lool.
Loolu rek Baali Muntaxa loolu rek la
te xam na teraanga. macha Allah, mi ngi koy defal seen nawle. Damaa bëgg yaay booy bu dee yaa ngi may dégg nga def teraanga ci ñii.
Moo seexal Ndey Jaañ
ak sama xarit bi moo seexal
Ndey Jaañ Gay bi sori mi ci mbaaw.
Soxna Baali Muntaxa bu jëf ji ree moom, waaye bu wax ji bëree ju moom de dan ko seeti te ñëw.
Loolu am.
Aïcha.
Ne ko dindil la nga defoon na ca gën, Yàlla noppi na. E dindil la nga defoon na ca gën, ay waay. Dindil la nga defoon na ca gën, Yàlla noppi na. Dindil Yàlla noppi na. Xoolal tey ma way ko baax ki dimul ba ko Soxna Baali mu yéen. Xoolal tin bu fukki gaynde wër ab ragal du fa romb fi du wax day maas. Jox ma résultat ba yow ma cat naan ku sa reeru bàyyi doy doo tara xaaraani bandi la ba max. Gaay yéen a ngi nelaw de, dama bëgg ngeen yeewu, yéen a ngi nelaw de. Soxna Baali sama yaay ji laay woo, surtout Matar nu mi Jóob mi njagam mi ci jum Matar mi ci kokki Masamba gàdd ndaak ndaak mari mag pind buy xëri maam sa yaay al xëri maam sa maam Cheikh Abdoulaye sa maam Serigne Saliou sa maam sa baay Serigne Soy bu sa baay kim di mul bako ami xuma séeréel ma way Soxna Baali Muntaxa yeeg soxna maam Mariam Gay kenn di mul balax dindil la nga defoon na ca gën, Yàlla noppi na. Xam nga téeréem nga neel dañ koy juddu wàlle sëriñ du ko bind. Xoolal juddu woo ci mënuma, màgge woo ci mënuma, màgge woo ci mënuma, juddu woo ci mënuma, màgge woo ci mënuma, juddu woo ci mënuma, màgge woo ci mënuma. Baali Muntaxa.
Baale baale soxna Baali Muntaxa mi may bëgg a way. Sëriñ Tuuba Mbàkke mooy sama mbale si buri Sëriñ Mbàkke maaram. Soxna Baali Muntaxa yaa yewen gore. Soxna Baali Baali ba mu neex ma kenn du ma tee.
Xoolal.
Waaw waaw.
Tibal ta yakkale sa yaay da daan denale.
Yow
tibal ta yakkale
sa yaay da daan denale.
Tibal Ta yakkale sa yaay da daan denale.
waaw waaw. Tibal tibal sa yaay da daan denale.
ta yakkale
Waaw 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 waay ndeysaan.
Soxna Baali fondation Xaadimu Rasuul 62 millions yaa ko def fan yii balax tey ma.
Defut ca gën Yàlla noppi na. Sa mbaax gi war na Sénégal. Sama yaay ji kenn demul bala. Xoolal dallu ngot du ma yaway ku bëgg sa ngërëm jëndi ko dallu ngot.
Du maye way ku bëgg sa ngërëm jëli ko.
Ngot du ma yaway ku bëgg sa ngërëm jëndi ko.
Dallu ngor du maye way ku bëgg sa ngërëm jëli ko.
Soxna Baali la, soxna Baali la, soxna Baali la. Mbasa mbasa.
Aïcha Bass, am na solo lool, am na solo lool, macha Allah.
Waa na fi kooku de sama yaay de.
Kontaan nga. Macha Allah, waaw.
Bas, foo nekkoon? Yaa ngi woon ci réew mi nii nii. Bas de, macha Allah.
Damaa laaxatu parce que li ma la wax léegi moo ma tey. Man daanaka tàggaate laa ëpp ci lu may def. Xam nga loolu dafa am solo. Léegi dafa am façon géwél yu am yoo xam ni man bokkuma ci. Waaw.
Léegi tegal foofu sa loxo ci façon yi géwél yi bees yooyu ak nga bëggul bokk. Léegi bu ñu ñëwaatee, ñu gën koo yaatal daba, ndax nag jot nañu dem xooli suñu partenaires yi. Et puis on se retrouve tout juste après. Mën nañu amaale itam bonne adresse en même temps. Waa établissement Taïba Taïba, ñoom nag dañuy yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum pièces détachées ak ay finition kër, ay lustre, ay carreaux, ay chaise anglaise, lépp loo xamante ni daal moom mooy yokku taaru kër bu tabax ba pare. Établissement Taïba Taïba dañ koy def, nekk fële ca marché central bu Thiès. Du ñàkk yeneen information yi dinañ ko am léegi ci bonne adresse bi. Ay ca nañ dem ñëwaat.
سارب لهور دان دون سو.
Ñun waa Taïba Taïba ñu ngi fii si gare routière di yëngu ci affaire pièces détachées ak qualité bu baax a baax ci pièces yëpp, pièces camion yi, pièces oto yu ndaw ak pare-brise ak xeetu pièces yëpp yoo xamante ni nit da koy soxla si otoom. Lépp lu jëm ci camion DX. Dafa am ay catégorie, am na DX Magnum Premium 400, Magnum DX Crax, oto benn yi seen pièces yëpp am nañ ko ak qualité yu baax a baax. Lu jëm ci radiateur yi am nañ ko ak pièces de rechange yëpp, magnétique, alternateur am nañ ko ak qualité yu baax a baax. Ak marque pneu boobu nga wax Sportlac, gars yi xam nañ ko. Pare-brise aussi am nañ ko, pare-brise premium, pare-brise Magnum, pare-brise oto yu ndaw yi 504, 505, R19, 405, 308, 3008 express. Muy bagage Ndiaga Ndiaye yi ma lay wax noonu, seeni bagage yëpp am nañ ko, ba ci seeni pneu am nañ ko. Oto yu ndaw yi aussi seeni pneu aussi am nañ ko yu bees, am nañ ko bees, am nañ ko comme occasion. Jante camion yi yu bees am nañ ko, muy jante yi nga xamante moom la gars yi def ci avant yi camion yi, parce que camion sécurité bi dafa baax, surtout pneu avant bi di ci def jante bu baax, di def pneu bu bees, daf koy sécuriser quoi. Quantité qualité moo ko gën quoi. Ku ñu bëgg a jot rek 77 501 14 16, 77 516 69 70.
إلى سرسار خرخسدو سيارة فرخو دارين أو سارة.
Savez-vous ce que ressent une femme durant son rituel beauté? Ce qui motive ses choix, son attitude. Pour mon rituel beauté, l'élément principal, c'est mon lait de corps. Il hydrate intensément ma peau, révèle l'éclat naturel de mon teint et je reste fraîche comme jamais. Il est aussi très efficace sur les hommes et on l'appelle You Perfect.
Tey moom marché ba bàyyi ma fa benn épice. Gis nga ma jënd naa sama laurier, jingeer, sama poobar, sama laaj. Gis nga sama pañe bi ni mu garnee.
Épices yu naturel yooyu yëpp ñu ngi ci kadi bi.
Kadi ci sama cin, waaw waaw moom rek a wóor, saf safal bi ma tàmmu, waaw waaw kadi rek a sell.
Ngir sama bànneexu njaboot, Kadi lay toggee saa su ne, ndax ay ferñeenteem ak cafkam bu amul fenn. Kadi ci sama cin, waaw waaw, moom rek a wóor, saf safal bi ma tàmm, waaw waaw, Kadi rek a.
Su may togg, su may mariner, moom laa wóolu saa su ne. Kadi daal moo bari doole. Kadi saf sell te wóor.
Delia, chocolat bi gën a neex, yow ñamal ba xam.
Soo bëggee ñam lu neex, chocolat bi fi gën a neex.
Delia, biir nekki moo ci man te amu ci morom, ñamal xam ne benn la. Delia.
Sénégal kay leen ñam ko, chocolat Delia mooy boss. Ci biir réew lañ ko defaree, kaay leen ngeen mos.
Pâte à tartiner de qualité nutritive et vitaminée.
Delia, chocolat bi gën a neex.
Yow ñamal ba xam.
Avec le maquillage, l'exposition au soleil, les mauvais produits, vos visages en souffrent. Problème de peau, essayez le soin du visage Super Correcteur. Super Correcteur, une crème hypoallergénique réparatrice qui soigne, nourrit et adoucit la peau. Souriez, vous êtes belle. Super Correcteur, le soin du visage par CF Paris.
Alassane Mbaye ngoog jox leen rendez-vous le 5 juin, moom la griot des VIP ne anniversaire boo xam ni gars yi mën na moon laa ko daal di jagleel anniversaire u Alassane Mbaye le 5 juin 2021 bii ca Grand Théâtre National. Doudou Ndiaye Coumba Rose lay doon. Alassane Mbaye ne ñëwati naa de ak Baye Ciss, l'homme fort de Kaolack. Baye Ciss, Alassane Mbaye ne mooy sama parrain de tous les temps. Baye Ciss mi jàppale Alassane Mbaye yóbbu ko fu ne ci àdduna. Baye Ciss mi nga xam ni moo investi 32 milliards ca Kaolack, gars yi naan dina amam du am, mu pare chantier ba fas yéene inauguré. Baye Ciss, l'ami de Boubacar Diawara, le milliardaire gambien mi tax Gambie jooytul ay usine. Baye Ciss moomee mooy parrain Alassane Mbaye. Alassane Mbaye ni ci bés boobee it dinaa ci sargal Cheikh Ba mi nga xam ni mooy doomu Medina bëgg Medina. Alassane Mbaye ni bés bi tuddee naa ko Dame Dieng borom Leeral TV. Mi Gueye Idrissa nag mooy marraine bés bi. Alassane Mbaye jagleel ko bile anniversaire. Alassane Mbaye ne dañuy woy ba fajar, yëngal deret, fàttali maam yi bés baa ngoo.
Dernière partie de cette émission, Maman Diallo la ñuy xooliwaat rek ak Top 10 di produit bu bees bu ñu Uniparco cosmétique indi.
Voilà Nafi, donc comme ni ma ko waxee woon sànq rek, produit bu ñu waa Uniparco andil la, ñu am ci cette référence, mu nekk nag une gamme de toilette, mu nekk un flacon de 75 millilitres avec pompe vaporisateur. Ngeen mën ko am ci grande surface yi, que mu nekk mbir Dakar Jaay wala fépp ci Sénégal, ci prix yu abordable. Donc ñu am nag élégance ak intelligence bi nga xamante ni pour góor la, pour jigéen ñi ñu am amour sensitive, majestique, idéal ak li nga xamante ni aussi mooy passion. Ba pare c'est un mix des meilleures fragrances parfumées du monde. Donc nag loolu moo nekkoon produit Uniparco bi nga xamante ne nag mooy Top 10. Mu mun leen accompagner seen ay déplacement yëpp, ngeen mun ko def seen sac wala seen poche nag, foo leen toog bëgg xëy neex ngeen daal di koy jël piisoo ko. Boo ko defee nag xet bi 24 heures sur 24 dafay des ci li nga xamante ni mooy seen ay yére na fi jëy. Xéwal nag mën nañ tàmbalee woote comme sànq rek.
Ayca, 24 heures sur 24 dafay des ci suñu ay yére, mu nekk parfum bu neex boo xamante ni baax na lool ci période de canicule yi nga xamante ni moom la ñu jëm, ndax daanaka dugg nañ ci loolu ñuy wax été. Ayca, ba tey mën ngeen wéyandi di woote ci 88 628 89 90 wala 88 628 28 28 ngir mën a participer ci émission bi. Ba tey réagir en masse sur la page officielle de Facebook Sen TV l'officiel ngir mën a jël wala bokk ci ñi ñuy jox ci enveloppe 10 000 yi. Réagir leen en masse, kër yi ci ëpp rek, kër yooyu la ñu fas yéenee bégal tey. Ajaratu moom bas mi ngi woon fu neex nag.
Ndax nee na dafa am ay façon yi géwél yu bees yoo xamante ni daal moom bugg ko. Bas rek, bas rek émission la.
Loo xew?
Ah.
Waaw, loolu am.
Ay ca demal nga ni façon yi géwél yu bees yi.
Nu ma def nii man. Gis nga ni ma def.
Waaw.
Xam nga wàccoo ma sama tubéy ba fii.
Ah, daa am ñuy wàcc seen tubéy.
Waaw, di bënn ay jaar ñoom seen.
Def langa de rasta.
Waaw, ñi ma àndal nag bokk ci ndax ñoom dañoo yiw. Am personnalité. Xam seen bopp waaye doon ay personnalité. Waaye bu ma nee la façon géwél dafa am dafa booy mii xam naa ne war naa xam li ma koy wax.
Dëgg la.
Dem ci xew ñun la may ñu.
Dëgg la.
Nga freiné wu.
Am na fi.
Loolu li koy waral mooy xew wa yëgalul la ko.
Dëgg la.
Da ngay bàyyi ba sa géer xewle.
Dëgg la.
Woo la ni la man de dama am xew nga sol lu rafet. Waaye man nag damaa dondu daal yi. Man sama baay ndaanaan la, sama yaay ndaanaan la. Bas bari bagage jii ma tudde sama bopp chaque jour dama koy confirmer fu mu man ne. Te am na feebar bu ma dal nag na fi naa la ko wax tey wax ko àdduna bépp.
Ay ca ban feebar
Damaa bëgg ñëpp diglu ko. Feebar bi benn dong la te bu dañee ci man mooy sama cat. Mooy gëm sama bopp moo ma dal. Man jàpp naa ni àdduna bi lu waaye def maa la ko dàq.
Loolu mooy nit.
Talent bi ma yor nii. Jàpp naa ne lu waaye di def moo xam tàggaateeg lu man di doon chaque jour moo ko def jàpp naa ne maa la ko dàq 100 000 yoon.
Da nga gëm sa bopp.
Jàpp naa ne bu dee sañse maa la ko dàq. Bu dee wax bu jotee maa la ko dàq.
Dëgg la.
Bu dee reetaan ak kaf mbalak bu jotee maa la ko dàq.
Dëgg la.
Waaye façon géwél yi am léegi man bokkuma ci. Sama gér day xewle woo ma. Ma sol lu rafet. Sañse yor sama téléphone bi sénap ko dugg ci kanamu otom bi bu demee ba war a joxe la muy joxe ma jël xaalis bi wax ko juróom-ñaari maamam.
Woy.
Fi mu bokk ci réew mi mu jooy teral.
Woy.
Wala ma tëdd sama kër ni ko ah confinement bi nangam nangam mu jekki-jekki def ko ci mel ne Bali Jëng moom ajaratu ndooy Jóob jéeg bu gën boobu tris bëgg naa mu ñëw ci yéen.
Dëgg la.
Samay géer dama koy wax man iñaanu ma damaa bëgg ñooñu di ma dégg di ñëw ci yéen ñii muy neex.
Mais Bass tey par exemple parce que impro tam bokk na ci lii tax géwél ñu gën koo wekk maanaam nga ñëw ci xew gis Betty Tilala mii nii xamoo ko nii da nii deev noo koy waxalee lu baax Betty nii en impro rek.
Nga jekk ki ñëw xam man nag artiste traditionnel la. Du ma bongo kat, du ma fecc kat, artiste traditionnel la na leer. Bi tamit bu ma ko fekkoon ci xew mu toog.
Loo koy wax?
Xaw ma ko ñu présenté ma ko. Ndax man du ma dem fu mu wóor gi nga may gisee. Foo gis ma dem fa sol mbubb muris te bu may dem Getzner trois morceaux laay def. Ndax yéen fi ñëw yëpp trois morceaux laay def. Dan ma fay woo. Waaye bu ma ko fekkee ñu présenté ma ko dama naan ko kan nga yaakaar mu ne ma Tilala Fall. Ma ne ko Issa Dieye Fatim Penda Lat Sukaabe Ngoone Dieye. Amadou Fall Seen Ndiaye Birame Jibi ma ci ngaay góor dëgg bàyyi Lalla Fall. Ku mu fat doo fa naan bitti.
Loolu for na.
Bi muy dund dañuy Waly Seck na leer bu ma dundee dañ lay dégg bu ma demee dañ lay dégg.
Allahu akbar.
Loolu la ko wax de.
Loolu for na.
Dane ko bu may dund dañ lay dégg loolu la wax Waly Seck bu ma dëddoo dañ lay dégg.
Loolu for na.
Amadou Fall Seen Ndiaye Birame Jibi ma ci ngaay góor dëgg bàyyi Lalla Fall bu màggal jotee bàyyi Fall yi raam wuti ndigal fa paaleen. Ceyti Lalla Fall sa yaakaar ja moom la ne jooy ba léegi te noppeegunu ak civilisé woon am maanaa compétence esprit expérience.
Dégg li.
Waaw.
Dégg li. Bas mi dafa dégg.
Yaxa maa si nekk ndax maa si ne bokk ndey ak bàyyi yaxa maa si ne moo jur Ahmadou Fall Rokhaya mu jur maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dégg nga.
Góor dëgg bàyyi Lalla Fall. Loolu laa ko wax kon boobaa na fi. Waaw.
Fekk na ma Touba sax nag wax ma ko fa wax dëgg yàlla.
Kër Jili Silla. Def katu lu baax bi Jili Silla waaw moom it yaa ngi may dégg gaaw nga ci. Waaw na ñëw moom it. Barke borom Touba daba mii damaa bëgg ngeen teral ma ko.
Dëgg la.
Jili Silla xale bu am jom bu am maana.
Dëgg la.
Léegi nag géwél façon yi géwél yi nga xam ne ñoo xew léegi man dama ci bokkul.
Parce que yow da ngaa mën. Ndax nag macha allah Sénégal yëpp ngi xool te man bi ma lay xool boobu ba léegi am na ndaanaan lu mag lu ne ci réew mi. Àdduna xam ko ngeen tolloo fa ngay door nañ doxal ba ci Jërëjëf.
Man mën naa ko wax Alassane Mbaye. Ñu bari dañ may nuroo leen moom.
Jërëjëf ndax Ndax nag ñun dañoo dégg nag.
sama mag la sama xarit. Dëgg la.
Te bu lépp jàllee xam-xam bi jàll lépp jàll dañoo xew ci réew mi dégg.
Dëgg la.
Waaye man bi nga waxee. Ma ne tekk nga waxaat ma ne tekk barki dem dana ma soxna Daba li ngay sol maa la koy solal Sorano. Ñu ne déet démb ci mbaboor gi mu xool Alima Ndione ba mu nekk ko Cheikh Sarr ne ko jox naa leen bee màkk. Yaag Cheikh dinaa leen wan yonent bi lii la Alsaan def waaye bi ngay woy ba léegi sama yaram day daw ndax Alsaan bay rek laa seet.
Dëgg la de waaye bu loolu jàllee. Bu ma ñëwee ci émission bi. Jëmm ji moo ko waral.
Kii kenn day moom.
Muy Nafi.
Nafi Dieng mi.
Ku ñàkk ñaan a ngi nii.
Defar rek ko tax a jóg.
Ku baax a ngi nii.
Jàppale Bougane ak.
Démb nee naa ko li ngay wër ci télé bi Yàlla nga ko am.
Barke Yonent bi da ko.
Barke Seexul Xaddim, bu dee am naa dara man dara ci xol bu rafet.
Waaw.
Sama xol bu rafet bii ma yéene nit ñi, bu dee am naa ci dara bu ma ko Yàlla di fay.
Amiin.
Barke Serigne Saliou Mbacke da nga mas a taxaw ñu ni télé na fee ngi nii.
Amiin.
Parce que fii musuma fi bëgg émission woo ko te def ko.
Ñàkk jariñu rek la xam.
Mama joxumpa ku baax ku ñàkk ñaan.
Amul
Bu ma masaana ñëw damay fal taxi moo ma njëkk a boole moom, xam nga lu mu ko wax na ñëw.
Amul problème.
Premier jour xaw ma.
Xol bee rafet.
Ma woowaat ko fan yii mu ni ma mercredi woo ma, ma woo ko mercredi mu ni ma ñëwal.
Mama noonu
boo ñàkkoon ki ñaan doo ma wone parce que xam nga talent bi nekk ci man. Am na ñu koy def nag, man tudd ma tudd te léewuma.
Waaw.
Man ngay wax. Am na ñoo xam boo leen woowee du la jël.
Waaw.
Te boo bëggee ñëw fi nu nekk fi nu liggéey dañuy bañ.
Loolu am na.
Loolu mooy lan.
Dëgg la.
Mais ku ñàkk ki ñaan ngi nii te Yàlla dana ko defal jàmm. Barke borom Touba te ku bëgg Sëñ Touba da ngay am jàmm de yow nag.
Waaw.
Te ku la ko yéenewul te moom rek lay ko ndax déggoon ñu ni lu nekk ci xol feeñ ci jikko. Ku la gis boo waxee nii sa voix bi ni mu lewete nga xam ni du kese nga.
Dinaa la ci dolli ñaar sax.
Barke borom Touba.
Waaw. Talaam ak li mu jàng.
Cam Bugaan wóolu fi de.
Waaye dama waay.
Fii de barke se fii de déggoo li ma la wax. Doo fi juddu jéeri de télé bi.
Ma ne Dinaa la ci dolli ñaar.
te doo fi mbadantaan. Bugaan la fat.
Dinaa la ci dolli ñaar. Talaam ak li mu jàng rek barke yoon ci Yàlla Muhammad wane na. Te it dafa ne da nga ne wax ñaar. Da nga ne ko da ngaa yaakaar Ahmadou Bamba borom jàmm. Koo kenn du ko yaakaar di jël ndaar.
Déedéet.
Ndax man mii nag toog balay sa mooma wane.
Waa léegi Daba. Damaa bëgg soobu wax ci mu neex.
Ñaar ñii rek
waaye émission bi dama ko tuddee Soxna Wali Kébé.
émission baa ngi
Soxna Wali Kébé.
Mi dénk sëñ Bass Abdou Khadre.
Déggal li.
Di jigéen goo xam ne nii day takk, day togg ci booli, day togg ci mën a yekk ci booli.
Déggal li.
Dama naan ko tibbal te yekkale sa yaay da daan la soxla waaw.
Déggal li.
Mu baax lool.
Dégg
Boo demee ba kër sëñ Bass Abdou Khadre fekk ko fa.
Waaw.
Bu dee gan nga daan la teral, daan la jox bernde.
Danañ ko seet.
Moom ñu baax ñam fa nekkal. Soxna maam Faati Mbakke moom Serigne Modou Bousso Dieng.
Danañ ko seet.
Yaayam bëgg ma lool, soxna Awa Gajaga ak soxna Mboñ Mbàkke moom Serigne Mbàkke soxna lool.
Laa ko baax.
Soxna Wali Mata Kebe moomu damaa bëgg dana ñëw ci yow bu soobee suñu borom.
Danañ ko seeti de.
Bi ma joxee paas bi ma ko xoolee tëdd naa 3 mois liggéeyu.
Ah.
Mu baax loolu gën am jom, xam jom, man jom te di ko def.
Serigne Touba.
Waaye nag damay bàkkaat tuuti bu ko defee. Ñu bàyyi ñi ñu doxal ndax nag jot na. Waaye ci ki ma jëm nag mooy ki ma ñemeel, ki ma gunge ci Dakar laa jëm. Maam kan sa tuba loo Sëriñ Xuju Kumba Gaydel.
Ndeysaan.
Mam bakk leen ko ñu ñibbi ndaam seen joma. Bakk leen ko ñu ñibbi ndaam seen joma bari.
Man de bakk naa
leen ko ñu ñibbi ndaam seen joma bari.
Sira Xuja Kumba Gaydel.
Bakk leen ko loolu ngay wax Lamine, ñu ñibbi ndaam seen joma bari waaye loolu.
Man de bakk naa ko jobe naa ko jobe
Bakk leen ko ñu ñibbi ndaam seen joma bari.
Ey dama koy jiino doomi garmi la.
Sira Xuja Kumba Faalo Xuja Kumba Gaydel Xuja Kumba ndaam loo ala baadoo la cuma juddu fa ndaam loo ala baadoo la cuma juddu fa.
Ala baadoola coma juddu fa waaw waaw.
Woyal maam.
Sira Xuja Kumba Gaydel. Alaaji Papa Kanay sa baay are nooy sa yaay booy. Yaay mbokkum yaayu mami kan seeri papi gay yaayu aret mu ndaw ma teel a réer maam booy.
Ndaam loo ala baadoo la cuma juddu fa.
Yow ndaam loo ala baadoola coma juddu fa.
Gaydel Xuja Kumba.
Gaydel.
Maam Jaañ Xuja Kumba.
Gaydel.
Faajo Xuja Kumba.
Gaydel.
Anta Sekk Xuja Kumba. Waa ndaam loo ala baadoo la ñoom dundu jomo.
Yow ndaam loo ala baadoola waaw waaw waaw.
Maam Seynab.
Sa yaay liggéey lii. Affaire bi day ci la.
Waaw waaw.
Maam jaxase nga koo jaxase.
Yow rabaje na koy rabaje.
Maam jaxase nga koo jaxase.
Ay rabaje na koy rabaje.
Kon jaxase nga koo jaxase.
Ay rabaje na koy rabaje.
Eh, jaxase nga koo jaxase.
Ay rabaje na koy rabaje.
Koo jaxase.
Rabaje na koy rabaje.
Rajaxe ba laxe ba laxe dikk na.
Ay jaxase jaxase ñëw.
Maam kat kon jaxase nga koo jaxase. Ambiance kaay. Rajaxe ba laxe ba laxe.
Jaxase jaxase jaxase.
Eh, rajaxe ba laxe ba laxe.
Jàppal jàppal tey jaxase.
Bas bari bagage moo bari feeling. Tey ma yëngal ngéwal mankam jaxase nga koo jaxase.
Ay rabaje na koy rabaje.
Jaxase nga koo jaxase.
Ay rabaje na koy rabaje.
Jaxase nga koo jaxase.
Rabaje na koy rabaje.
Jaxase nga koo jaxase.
Rabaje na koy rabaje.
Rajaxe ba laxe ba laxe dikk na.
Jàmbaar.
Nooy xale bu jigéen bu ci yàkkam ci ndax.
Ah bon.
Tey leen ci ànd ak teey yeyum kaani xeeñ bu yeyum gura nan teey.
Tey leen te ànd ak teey yeyum kaani xeeñ du yëngu nan teey.
Na fi tibal te yakkale sa yaay da daan ënale ma yërëm ku la bañ sam noon du nelaw dindin la nga defoon na ca gën Yàlla noppi na. Na fi xat nga xatum jeeg jeeg da naan ñaaf ni ñaaf xat nga xatum jeeg. E xat nga xatum jeeg jeeg da naan ñaaf ni ñaaf xat nga xatum jeeg.
Ay xat nga xatu jeeg.
Na fi.
Da daan ñaaf
Nooy na fi gësamul gësamul li nga sol yaa ko moom.
Yelbul yelbul li nga sol yaay borom.
Gësamul xale bi gësamul sa jëkkër dala aimé. Bàyyil sa yaram muy fararari, bàyyil sa yaram muy fararari, bàyyil sa yaram muy fararari. Ambiance am. Basa basa loolu neex na.
Tuuti nag parce que 17 heures ba tey yaa ngi wax lu ne yaa ngi koy wax woo nga ko ne rek koo gëj woo woo nga ko bas fi mu ne da ngay reposé wu tuuti du noonu waaw noppalu tuuti nag parce que xam nga mënoo wax ba 19 heures.
Waaye du ma ko wax moom ba 19 heures waaye ci sama bët man xam nga ni daa am ñu ma bëgg man ci réew. Daa am ñu ma bëgg trop fans yi. Dañ may béggee waaw loolu am. Ba pare bu fekkee xam nga ni boo ma xoolee rek xam ni sama xol dafa rafet. Man lu ma am bokk naa kook samay mbokk. Lu ma am bokk naa kook sama yaay ji ma jur. Barke borom Touba lu ko raw laa lay wax bi ma fi mujjee def émission ku ma bokkal ndey ak baay Khady Diop woote na fi. Amaguma soxna sama mag baay Coono Sam mi ngi Espagne moo am soxna Fat Kese mi ngi ci biir kër ga mais xaaruma lu mu war a joxe ak lu mu joxe.
Mais xanaa bëggoo ma may la ci xale yi nag. Am kenn amu ci jëkkër de.
Tuuti.
Xoolal xoolal bu baax jarul wengalu xoolal ñu ngi ki nga dendal neexu la.
Oh. Les belles quoi toi. Non fii moom ñëpp a jong ma. Waaw loolu am dama koy wax sax.
Ñi nga jàkkaar lool nag ñi nga jàkkaar
dama koy wax fu ngeen nekkul Sen TV Bougane wàccul fayam salaire am. Waaw xale bu amul tey wala mooy am tâche nekku fi. Waaw loolu am jayuma leen nag loolu am. Ñun ñëpp pare bëgg lu civilisé da ngeen ba pare da ngeen neex bëgg man nag xale yi ma gis fii yi may gis fii gisuma ko fi wax dañuy waxtaan rek waaye nag. Dew ma beneen télé.
Bas yaa ngi dara.
Dañuy waxtaan rek nag.
Bas.
Ah.